Yàlla xam na ni réew mi li yàq pas-pas yi ak jikko yi mooy suñuy média. Man damay wax ni mooy média yi ñu am ay moyens de démolition la, dañuy démolir mais bâtiruñ. Média yi, c'est média yi su ma ko waxee mooy journaux yi, rajo yi, télé yi, internet, réseaux sociaux yi am. Bokk na ci liy dégradé, li yàq pas-pasu doomu aadama yi ak jikko yi. Média yi ñoo jël gisaanekat yi jox leen ay programme ci télé. Média yi ñoo siiwal njabarkat yi, tudde leen ay sëriñ. Média yi ñoo siiwal ñiy waaraate di jàngale diine te darruhum aksar min nafihim. Média yi ñoo tahmish, ñoo sàggane ñi jàng ba ñépp xam seen xam-xam bu leer. Média yi ñoo leen ignoré, ñàkk leen a utiliser te xam leen, ñàkk leen a jëriñoo, ñàkk a def seen société jëriñoo leen. Wallahi alazim. Tey boo xëyoon suba la lundi, suba la lundi, boo xëyee suba lundi, jëlal 14 journaux yi am Sénégal, jëlal L'Observateur, nga jël Tribune, jël Rewmi, jël Siiwal, Walf Quotidien, Grand Place, Sud Quotidien, nga jël Le Quotidien, jël Rewmi, jël Direct Info, Populaire, Soleil, yépp nga jël ko nga teg taabal ji suba, jënd ko nga xool. Première page politicien, première page mbër, première page fecckat, première page waykat, première page ab joueur. Réew mi amul boroom xam-xam, réew mi amul imam, réew mi amul nit ku baax. Yooyu lañ fay propulser. Boo ci yokkee juróom-benneelu nit ki ñu war a indi première page mooy gisaanekat buy prédire nangam war naa xew Sénégal, ne président génne ay sarax, nangam war naa xew Sénégal, ne nit ñi génne ay sarax. Baatin gi ne ci man su ko nit ñi xamoon, li ma Yàlla may, ñi may compte sama mbir ci Alxuraan laa ko teg, di défier ay nit. Lan moo tax suñu ma jaay Sénégal xutba yi doomu aadama yi di xutba ci jàkka yi nekk Sénégal, xutba yu xam-xame doon luy defar nit ki, defar ngëm-ngëmam, defar pas-pasam, defar jikkoom, bal di dimbali sax suñuy autorité, di leen wax yoon wu ñu war a jaar pour defar seen mbir, pour defar dëkk bi, defar doomu aadama yi. Lan moo tax duñ ko jàllale? Programme fecc yi ñu am ci télé, boo xëyoon suba nga ubbi télé 8 heures ba ngay tëdd, fecc la, programme fecc la, tëb di dal ngay gis ay góor ak jigéen yu tëb di dal, waykat bu génnee clip bu bees, benn dox bu ñëw génnee fecc bu bees, moom la ñuy génnee ci télé bi. Bu programme amee rek mooy journal am na, ñu dagg fecc ya def journal 30 minutes. Journal li muy am solo 30 minutes la, alors que fecc bi yëpp 6 heures de temps la. Journal 30 minutes, ñu tëj journal bi, ubbiwaat fecc yi. Bu loolu jàllee, ay programme yi wuññi sutura mooy programme yi nit ñi gën a déglu. Bu ñu xëyee kenn du ndékki, damaa bett sama papa muy def nangam, sama yaay laa gis muy def nangam, sama soxna laa fekk muy def nangam, sama jëkkër laa bett muy def nangam. Programme yoo xam ne xaaw yi sutura nit ñu koy teg ci ay rajo di ko mu nekk programme yoo xam ne mooy programme populaire, ñëpp dagg seen yitte di ko déglu, nga xam ne kenn waru ko bàyyi xel, moom la ñuy déglu. Programme yoo xam ne soo ko dégloo wuññi sutura nit, wuññi sutura nit. Yonent bi alayhi salaatu dafa waxoon ni ku sàng sutura nit, Yàlla sàng sutura. Man satara musliman satarahu Allah. Waaye nag ku wuññi sutura jullit, Yàlla wuññi sa sutura. Wallahi programme yooyu ñu koy def, dañ yëg ni balaa ñoo dem fenn Yàlla dina xaaw wi seen sutura, nit ñi teg ci seen bët. Parce que koo xam ne sa liggéey mooy xaaw wi sutura nit ak lu bon ci société bi na feeñ. Waaw, lu bon dañ koy muur, lu bon kenn du ko feeñal. Kullu ummati muafa illa al mujahirin. Sama xeet yépp ñiy def bàkkaar sax Yàlla da leen defal tawfiq, loolu ko génnee bàkkaar bi di ko feeñal. Yow li ngay wër rek mooy lu bon ci société bi, ku ñu violé, sëriñ daara buñ ne daa tëdd ak jàngalekat bu ñu ne daa tëdd ak baay bu ñu ne daa tëdd ak yaay ju ne dafa def nangam ak yooyu rek ngay génne, moom ngay teg nit ñi di dëgg nga de yaa ngi def lu baax, xaw yi ay sutura ay nit ñu bàyyi la ci. Tey média yi rôle boobu la ñuy jouer. Tey rajo boo ubbi am na fa kuy firi gént defi xuraafaat, firi gént ku mu firi ne la dama saraxe nangam. Mu dem ba tey nit ñi da ngay julli jàkka sax doon imaam sëlmal, benn waaye dikk ne la imaam nangam laa gént, lan laa war a saraxe? Gént ak sarax luñ jote? Gént ak sarax luñ jote? Tey ngay dem ci mbedd Dakar yi, doomu aadama yi nga xam ni Sénégal bokk na ci réew, waxuma Afrique de, adduna bi fi sarax gën a dox, Sénégal ci la bokk. Xaw ma ndax xam ngeen loolu.
Réew yi sarax gën a dox ci àdduna, Sénégal ci la bokk. Ay nit riire Mali, riire Niger, riire Guinée Bissau, ñëw tey nekk Sénégal, fees fi dell di yalwaan. Boo demee Grande Mosquée, dem université, dem Malick Sy, fi gën a centré bëri, dem ay Almadies ak Mermoz, ay yelwaankat la fees dell. Te yelwaankat yooyu bu ñu xëyee dañuy joxe dépense. Ndekki ay omelette la ñuy ndekkee, reeree añee ceebu yàpp wala ceebu jën bu gën a baax sa bos, reeree ginaar, naan seen ataaya wala seen lu tànk, di naan njaru sow. Lan moo tax? Mooy yelwaan gi dafa dox. Parce que nit ñi Sénégal dañuy saraxe, mais sarax gi Yàlla taxut. Sarax boo xam ne di nga wëndeel juróom-ñaari yoon sa bopp joxe ko, sarax bu Yàlla tax looy wëndeel juróom-ñaari yoon bopp? Sarax boo xam ne ci bokkutaan nga koy génnee mbuus mi, bokk ko ñetti bokk door a génne joxe. Sarax boobu lan la jotee ci saraxu Yàlla? Sarax boo xam ni balaa nga koy sarax da nga koy wër ñetti yoon sens aller, ñetti yoon sens retour, door a jël sarax. Sarax boobu Yàllaa tax yemoo fa. Waaye léeg-léeg sarax gi yëfu dof, da ngay taxaw ci sele ba yoon, jigéen joo xam ne romb na la, jigéen joo xam ne romb na la, sol lu ñuul, boot doom, xale boo xam ne ëppul 2 at moom nga koy jox, nga taxaw, nit ñi dina romb, nga war a saraxe Yàlla tax, nit ñi dina romb, ku romb nga bàyyi mu dem di xaar jigéen di ñëw. Sarax boobu Yàlla tax, doo ci am Yàlla. Moo tax saraxu Dakar nañ koy moytu, ku ko lekk di nga am jafe-jafe. Bu ko kenn jël, bu xiif sonn ba di ko jël. Léeg-léeg sax nga gis waa joo xam ne 4x4 am lay dawal ba jege la, génneel loxo bi, doo ko gis de, loxo bi rek ngay gis, mbuus di lang, chauffeur bi di la corné naan la saa waay kaay jël Yàlla jox la, bàyyi ko fa te dem. Boo ko jëlee di nga nekk ci jafe-jafe. Des fois day insister, yow lay insister, romb taalibe yi du leen sarax, romb ñi ci fëy du leen sarax. Ñu ne ko da ngay xool benn waay boo xam ni yére bu weex la sol te ndeejoor la lay féete, bu mu la romb. Ñëpp di jàll muy dàkk waa ji rek, bu ko gisee corne pin pin, waaye ñëw mu ne ko am Yàlla jox la, Yàlla joxu la, seytaane la, bàyyi ko ci Yàlla, sarax googu Yàlla taxul. Loolu pas-pas bu yàqu moo mën a yóbbee nit ñi société dem ba àgg foofu, doomu aadama yi dem ba àgg foofu. Doomu aadama yi wallahi boo xëyee diggante julli fajar ba 7 heures, 7 heures et demi avant muy naaj, nga romb taxaw ci mbedd mi, li lay romb ci ay nit di saraxe kenn xamul nu mu toll. Parce que sarax yooyu saraxu tegtal la, sarax la boo xam ni boo ko defee visa bi génn, ndaw si nga soxla di nga ko takk, poste bi ngay séentu, bi ngay xëccoo yaa koy gañe. Sa doom ji feebar bi ne ci moom dañu dëñ, lamb gi mu lamb nii boobu léegi mënta am jëkkër, léegi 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 mu sëy, nga dem di rey sa bopp ci yooyu. Loolu mooy réalité boo xam ne dañ koy dund. Moo tax média yi part de responsabilité bu am bu rëy lañ am ci Sénégal ci yàq jikko yi, tasaare lu bon. Programme télé yi amul programme bu baax, illa man rahima rabbuk, lu néew. Programme rajo yi même chose. Naka noone journaux yi duñ génnee lu baax. Te Sénégal am na ay wa conférence yi, lu tax du jàll ci télé yi, nit ñi jëriñoo ko? Xutba yi lu tax du jàll ci télé yi? Sénégal waroon nañ télé yépp di jàllale xutba yi direct, doomu aadama yi di ko déglu, di ko tegaat ci guddi. Lan la lay jox? Moom mooy alxamis ci guddi la ñu jagleel. Alxamis ci guddi télé yépp ku nekk ñëw, ñu indi fa ay nit, ñu ne lii mooy programme diine Sénégal. Boo seetaanee alxamis ci guddi doo fa gis dara loo xam ni dëppoo na ak Alxuraan ak sunna. L'islam yi kër rek ngay gis. L'islaamu duñu wax l'islam de, l'islaamu kër diw kër, te l'islam du kër buñ kër këre. L'islam xejul ci kër. Yàlla ci àll ba la ko wàccee, wàccul sax ci kër, wàccul kër Muhammad, bal ci àllu Màkka ba ci xeeree fa la ko Yàlla wàccee. Yàlla wàcceewu ko sax ci kër yonent bi. Ñu bëgg a yemale l'islam bi ci ay kër. Koo xam ni lépp bam jeex bi fi sa maam nekkee, bi mu fi toogee ba léegi, waaw, comme say mbirum maam la, demal, ñun l'islam lañ soxla. Su ko defee loolu la ñuy jàngal, mu doon suñu programme bu diine, alors que li ñuy soxla ci diine gu wér muy conférence yu am solo yi, xutba yi, séminaire yi, colloque yi, duñ ko jàllale. Parce que dafa ñëw média yu ci bëri ay lobby ñoo ne ci ginnaaw, te la leen yitteel du l'islam gu wér, mais yàq société bi moo leen tax a jóg. Kon ñoom bokk nañ ci ñi nga xam ni tasaare nañ mbon bu baax a baax, tasaare pas-pas bu yàqu, parce que ñoo génnee ñiy tasaare pas-pas bu yàqu. Ku mën a taxaw ci télé génne waa juy ñeengu ba pare joxe adresse am, mën a taxaw ci télé waa joo xam ne day njabar di def ay mbiru njabar, nit ñi di ko gis, nga pare joxe numéro. Waaw, loolu lan lay nuru? Lan lay nuru? Semaine bu nekk, bés bu nekk, rajo bu nekk, télé bu nekk invité njabarkat, te duñu invité borom xam-xam, duñu invité kuy jàngale diine gu leer, duñu leen invité. Wala bu ñu leen invité ci loo xam ni Lu leen yitteel la, lu tënku loo xam ni ni mu war a jëriñee du ko jëriñ. Loolu bokk na ci li nga xam ni.